طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع.
Koo gëm.
Waaw.
Nakata boobu fekk na Ibou dee na.
Ndeysaan.
Si laa ne ko Wilane, passe ma Ibou. Parce que maa ngi koy woo si téléphone am.
Jël.
Nangu maa jël. Mu ne may ma 2 minutes ma woo la.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, di li nga xamante ni déggoon nañ ko, mu nekkoon xibaar bu tiis bu metti, ki nga xamante ni moom mooy Ibou Socé. Naam, bi mu génnee àdduna, ñëw nañ ci waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy yaayam. Tey nag dañuy ñëw waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy soxnaam bi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo nekk fi nga xamante ni moom mooy Maroc. Soxna si, man leen di la ziar bu baax, di la jaal bu baax a baax. Fee bi nag nga ko yëgee?
Fee ba muy am moom fekk ma, parce que jeudi su guddi laa quitté Maroc pour ñëw. Maa waroon dem Dubaï voyage. Samedi laa toog xëy daal, fi ma toog di ndékki. Lu ma nit woo, sama benn dëkk noonu ma Ibou doon xeex Moussa ba moom moo jam Moussa. Parce que ku yëg ne sa Ibou day xeex sax, danga naan moom moo sañ war, parce que kàttanam ak fitam lu mu ko maye.
Ibou.
Si lañ ne ma woowal diw. Mooy ki ko woowlu kër ga pour mu ñëw, pour mu jëbaale leen. Si laa ko woo ne ko joru samay préciser turam. Parce que ñun ñëpp ñoo nekkandoo. Nekk na nag lu ma bett. Parce que woo naa ko téléphone. Ma ko Wilane, dégg naa Ibou dafa jëm Moussa. Mu ne ma waaw. Ma ne ko baa jëm bi mettiwul? Mu ne ma metti na kañ. Ma ne ko ana Moussa? Parce que doomu bàyyi laa koy woo, Njaay la sant ni man. Mu ne mu ngi ne ñu tëral ci biir. Ci laa sànnee sama téléphone, yuuxu ne Ibou Socé la moo ko jaral lii.
Maanaam Ibou moom moo ko njëkk a jam.
Man ki ma woo, non.
Ok.
Ki ma woo dana ma Ibou moo jam Moussa.
Waaw, ok, dafa jaawal.
Man ki ma woo dana ma Ibou moo jam Moussa, parce que bu ñu déggee xeex si diggante naa Moussa, parce que Moussa ñoom saa yu ñu amee problème, Ibou koy réglé.
Tout à fait, comprendre na.
Ba ma ko waxee ne dama koo gëm. Nakata boobu fekk na Ibou dee na.
Ndeysaan.
Si laa ne ko Wilane, passe ma Ibou. Parce que maa ngi koy woo si téléphone am.
Jël.
Nangu maa jël. Mu ne may ma 2 minutes ma woo la. Lii laa ci am. Toog 2 minutes, ki ma woowoon woowaat ma. Dama am woo nga Wilane? Ma ne ko woo naa ko kañ, mais nee na Ibou gaañ bi me li mu gaañ Moussa metti na. Fi may waxee moom pareegu ma dégg dee si la profité moom mu coupé téléphone am. Si laa ne sama mag gi dee de laay dégg ba Moussa dafa dee, ndax man Moussa laa foogoon ne moom moo dee.
Moussa. Ndeysaan.
Ma ne ko dee de laay dégg, ñuy woote ba song nangu ñu wuyu. Par la suite lañ ma woo ne ma Ibou dee na.
Ndeysaan.
Lii de laa ci am.
Mais yow nga nekk ak ñoom foofu, lan nga am yaakaar que ni moo nekk problème ba loolu am ci?
Mënuma xam lan mooy problème bi. Ndax ñooñu duñu gëj ci ñun, chaque jour place ba la ñuy nekk chaque jour. Mën naa ay xarit lañ. Ndax ki ma naan la nii Wilane.
Wilane.
Saa yu def transfert si jabaram fii nii, man maa koy defal.
Ndeysaan.
Day ñëw toog sama biir néeg ba sama biir kaw la dafay toog. Man mënumaa gëm, man ba tey man mënumaa gëm ne man Moussa sax blague à part, mais Wilane mi ne si la bokk, man loolu mënuma koo gëm franchement.
D'accord, kon su ma la déggee, yow xam nga Moussa ku def jëf ju ñaaw ji, yow xamante ngeen yéen ñaar ak Ibou.
Duñ tàkkalikoo, ñun ñëpp duñ tàkkalikoo. Dama mu génnee prison yàggul dara.
Moom Moussa.
Mu génnee prison yàggul dara. Place ba la jubal direct ñëw. Ibou utal ko fu mu nekk. Fu muy dem ñooy ànd, fu muy dem.
Su amee problème am, man naa sa Maroc képp ku fa am problème danga naan dem leen si Ibou.
Ndeysaan.
Danga naan demal si Ibou. Boo demee moom dina régler sa problème. Du cadre ko woyu la wala dara de, mais bëggu ko néewal nit doole. Te Maroc loolu moo fa nekk. Da nga jël alalu jàmm ba pare, toog ci ne par force duma la ko jox. Loolu la ko Yàlla bindee.
Maam Ibou dafa nekkoon nit ku baax, nit koo xamante ne nit bu mu amee problème ba génn prison moom moo ko fat.
Billaay.
Waaw.
Ku nekk lay fat. Sama kër dañuy finaan bay finaan ci waañ bi.
Ndeysaan. Oh.
Ku ne ku ne. Billaay, du ma rek kaa ñàkk de. Ndax Ibou ba ma fay jógee jeudi rek, sama anniversaire doom lundi bi passé le 13. Na ma tamit dem bi nekkul loo xam ne programme naa ko.
Ndeysaan.
Damaa jëkk saa yi ne ko Ibou damay dem, bàyyi ma dem parce que damaa war a dem jënd ji ay bagage.
Bi nga yëgee ni Moussa moo def jëf jooju, ndax nga ko dundee?
Ah, métti na, métti na trop parce que yaakaar ma woon lii. Dëgg neexee rek, mosuma koo yaakaar sama àdduna.
Après bi fee bi amee da nga delluwaat Maroc wala?
Waaw, damaa dellu kay.
Waa ji jot nañ ko jàpp, Moussa moomu jot nañ ko teg loxo?
Ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ ne ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar lañ.
Ñaar lañ, mooy ki ko woo si naka dama lay jubaale, mooy wilaan bi may wax nii.
Waaw.
Ki ko woo téléphone naka dama lay jubaale. Ak moom. Ñoom ñaar ñëpp lañ jàpp. Parce que tamit ba tey wóoruñu, mais nee nañ gang la.
Groupe.
Ku monté la bu ñu monté pour rey Ibou.
Ndeysaan.
Des na ñeneen ak ñeneen.
Te ñëpp ay sénégalais lañ ñu def loolu.
Ñëpp ay Sénégalais lañ, ñëpp foofu lañ nekk, ñëpp ñëpp sa place ba la ñuy nekk. Man moom yii moom comprendre ma si dara na Ibou yorul lu ñoo gaañ loo xamante ne war nañ koo jëf jëf ji.
Wallaahi.
Yorul dara. Sax rek lay demee, barke yonent bi.
Ndeysaan.
Ak dimbali doomu aadama. Billaay.
Mu nekkoon sa borom kër, tey boo ñu doon wax ci moom, lan nga ñuy wax ci Ibou?
Ibou de baax laa ko xamee. Te si loolu laa ko fekk. Dimbali doomu aadama.
Ndeysaan.
Su ma toogee ñëpp lay woo, ku mu romb nga ne kañ dem kër gi, kañ dem.
Ndeysaan.
Par force. Man moom am naa yaakaar ci moom. Bu fekkee xol bu rafet rek kay tax nit dem. Tuuti ma si moom de, wóor na Yàlla.
Ñu rey ko ci jëf ju ñaaw jooju bi nga xamante ni vraiment metti na sénégalais yëpp, ku ko dégg rek am na lu la metti. Yow nga nekk soxnaam, mu bàyyi fa tout tànk bi nga xamante ni sax moom ba muy def anniversaire yàggul. Loolu tamit naka la lay def, perte bi nga xamante ni nii dal na la?
Li ma gën a metti loolu si la bokk. Ndax doomam ji, man mi yaayam sax yi ko jur sax, am na sogo pour bàyyi maax moom.
Ndeysaan.
Mooy def lépp, Ibou mooy def lépp lépp. Ba ma ko yëgee, sama doom laa njëkk a xalaat parce que xamul kenn ku dul papaam, parce que man à chaque instant man dama toog Maroc.
Ndeysaan.
Man dama fa toog. Ba ma fay jógee rek mun naa Marie Ndiaye da ngay dem bàyyi fi anniversaire xale bii, ma ne ko yëgle naa ñëpp Ibou.
Ndeysaan, dafa bëgg njaboot.
Bu la 13 rek demal nga yóbbu ko nga defal ko anniversaire am. Billaay, ku bëgg njaboot, ku bëgg njaboot.
Ndeysaan. Bi loolu amee, dem nga tiim ko wala gis nga ko?
Wax nañu pour ma gis ko, mais sama xol moo ko.
Moo la ko mayul. Ndeysaan. Koor bi jot ngeen ci?
Jot nañ ci, waaw.
Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di ko jaale ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yëpp, parce que nekk na li nga xamante ne ni vraiment metti na. Kàddu yi ngeen mujjee waxante yéen ñaar lan la woon?
Man comprendre ma sa ba tey.
Ndeysaan.
Comprendre ma daal.
Ba tey xamoo lu waral ñu def loolu Ibou?
Lu ko waral ba tey man loolu lu ma lii la.
Nga jaaxal la.
Jaaxal na ma lool ndax ñii di am problème ñëw di làqatu sa ginnaaw ne la lijjanti ma sama problème.
Nga leen di protéger.
Tey ñu def jëf ji. Ma jaaxal la de, ba tey mënuma comprendre. Dama foog ne ki lay lijjanti sa problème tey nga rey ko.
Waaw.
Boo léegi kan moo lay lijjanti sa problème? Loolu laay posé wu question man. Surtout ñoo xam ne dañ laa sës.
Waaw.
Chaque jour laa la wax, amul jour bu ñu dul tàq bu ñuy tàqali koo ñooñu, xanaa ñu tëj ku nekk dem ñibbi. Ndax xam naa ne bu ñëwee di ko menacé, Ibou waxi dof la koy jàppee.
Ndeysaan, parce que du ko foogee.
Parce que amul fit bi.
Kooku amul fit, fit bi la amul, fit bi.
Jërëjëf. Comme ni ngeen ko waxee, vraiment mu mënul sax wax parce que ak diggante ak moom ak Ibou, te nee na Ibou nit ku baax la, yéen a ko dégg lu mu ko wax, nee na bokk nañ ñu jàppale ki nga xamante ni ñoom ñoo ko def jëf ju ñaaw ji. Di wax ni daal vraiment metti na, doy na waar, di ci woolu xam nga gouvernement bi yëpp, parce que comme ay doomu sénégalais lañ, kon jàpp naa ñu war nañ cee mën a taxaw bu baax a baax a baax. Man nag leen jaaxal na ma noo mën a nekk ak nit di nekk ak moom mu lay soutenir ci lu bari, ah ngeen daan bokk fi nga xamante ni moom mooy kër, bu toggee soxnaam bu toggee di leen woo, nga mën a def jëf du ñaaw jooju. Man daal vraiment loolu jaaxal na ma bu baax a baax a baax. Ñu ngi la koy jaal bu baax a baax, di ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana, di la ñaanal gudd fan ak njaboot jëm fi bàyyi ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf yaa booy, jërëjëf. Jërë ngeen jëf suñu mbokk yi, ba tey ñi ngi fi nga xamante ni moom mooy kër Ibou Socé mi nga xamante ni dañ koo faat fee la nga xamante ni moom mooy ca Maroc, te ñu ko faat ñëpp nag ay xaritam lañ, soxnaam loolu lañ jot a wax. Soxna si, maa leen di jëlee ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Lan nga ci Ibou Socé?
Man rakku yaayam laa.
Rakku yaayam. Bi nga yëgee xibaar bi, naka nga ko dundee?
Man de xibaar bu ko yëgee damaa sax jaaxle. Ndax dañoo amoon dëj. Si dëj ba laa demoon. Sama goro bi woo ma, bi nekk Casamance. Mu ne ma lan moo xew seen côté boobu? Ma ne ko man de maa ngi damaa ñëw dëkk. Mu ne ma.
Yëkkati micro bi tuuti, waaw.
Mu ne ma seen côté boobu noonu, kër papa Ibou, lan moo fa xew? Ma ne ko ah man de xaw ma lan moo fa xew. Mu ne ma baax na. Ma ne ko déedéet, comme man xaw ma lan moo fa xew, balaa ngay coupé tee nga ma wax lan moo fa xew. Mu ne ma bàyyi rek. Ma ne ko waa léegi man wax ma rek. Mu ne ma Ibou dañ koo jam. Ma ne ko dañ koo jam. Ma ne baax na, ma foog ne ay affaire xeex la rek ñu jam ko nii rek. Si laa toogee comme damaa demoon si dëkk. Mënuma jékki-jékki dem noonu. Ma toog sama xel bi dalul. Ki ma jaale gi woon sax laa ne amal ma téléphone bi ma woote. Ba maa balee ma woote, ma jot mag bi. Dama jotee mag gi, mag gi na ma ah diw da lañ jam waaye daanaka dee na. Ma ne ko ah, ma ne ko waa maa ngi ñëw. Si laa ñëwee, man ba tey jàpp ma ne dee na.
Ba tey gëmoo ko.
Gëmuma ko. Ma ñëw ñëw ba kër ga. Ma ne man maa ngi dem sam-sam. Ba ma ñëwee ñëw ba police Thiaroye, ñu woowaat ma. Sama rakk ba ma wooyee ne ma ana diw? Ma ne ko man de fa laa jëm nii. Eggaguma si yoon bi lañ ma ko waxee. Après ma dégg ñuy jooy. Ma ne leen yéen lan la, yéen a may woo sànq ba léegi ngeen ma wax ñun ñaa ngi jooy, te yéen da ngeen ma kii dañ koo jam, xanaa ko ñu jam jarut ay jooy nag. Xëy na ñu faj ko mu wër. Léegi ma jot sama mag, beneen mag ma bokk ak ndey ak baay. Ma ne jox leen ma téléphone bi. Bañ ma joxee téléphone bi, kooku ne ma Ibou daal dañ koo jam. Ma ne ko dañ koo jam. Moom hôpital la nekk, mu ne ma dee na. Foofu laa si yem. Si laa yuuxoo rek. Oto tata bi mu yéegoon sax, dama ne borom tata wax dëgg fa Yàlla bàyyi ma ma wàcc. Après ñu nekk si biir oto bi moo ma téye, dama ngir Yàlla ak yonent bi rek. Nañ toog ndax instant bi xam nga après borom tata bi tamit nekk ko baax. Si la accéléré oto bi ba fii ma wàcc.
Bi nga ko yëgee, Ibou bàyyi fa soxna, bàyyi fa xale bu ndaw boo xamante ni sax anniversaire am yàggul, loolu tamit naka la lay def, yaay booy?
Anniversaire bi daal, xam naa ne déedéet mu ngi ko doon waajal. Ndax Ibou amul ku dul doom ji. Bëgg na doom ji. Fonk na ko. Boo ne ko say kuy si àdduna koo gën a fonk, day naa sama doom ji ak sama yaay. Loolu la lay wax. Ba pare Ibou yi respecté ñu ñun ñëpp. Man mii rakku yaayam laa, waaye Ibou du jaar sax sama tur. Yaay booy rek la may wax, yaay booy. Muy tourné yaay booy, yaay booy. Man moom ba tey nii damay ba muy dem de maa ngi jooy de. Mais man affaire bi daf maa def soog ba tey.
Ndeysaan.
Dafa maa sonn torop.
Boo déggee ñu ne ay xaritam yu mu nekkaloon Maroc te moom mu yàgg leen dimbali, parce que soxnaam nee na moo leen daan toggal añ, woo leen ci kër gi ñu toog waxtaan. Bi nga yëgee ni xaritam Moussa moo ko def loolu, naka nga ko dundee aussi?
Ah Moussa kay damaa xam ne kooku moom du xarit. Ndax man li ma dégg nee nañ dañ koo complot.
Dañ koo complot la soxnaam.
Te Moussa yàgg na koo wax ne dinaa la rey. Du ko tëkku. Te Ibou ni mu mel boo ko xoolee rek ak taxawaayam, boo ne ko dinaa la rey du la gëm.
Du ko gëm.
Dara naa kii yow ma jàkkaarloog yow, su ma la reyu doo ma rey.
Ndeysaan.
Waaye si li ma dégg nee nañ xaritam yooyu bañ ko jamee ba pare, ñoom ñoo ko jël woo soxna si ne ko diw rey jam na nit.
Ndeysaan.
Mu ne leen jam na nit. Ñu ne ko waa. Moom mu ne waa baax na. Ndekete xaritam yooyu ñoo ko jëlaat, ñoo ko yóbbuwaat hôpital.
Ndeysaan.
Loolu daal lañ si am.
Ñu ne dañ ko jam ci côté xol bi, su ma loolu lañ wax. Mu nekk lu métti aussi.
Si côté xol bi lañ ko jam, te moom dafa am asthme. Xam nga asthmatique moom, boo ko jamee si côté xol moom mooy rey nga ko mu dee. Rey nañ ko rek. Loolu lañ si jublu woon, waaye jënd nañ si loo ñun loo xam ne mënuñu ñu koo delloowaat. Ndax Ibou, man mën naa ne waxuma la famille bi de, askan bi Ibou si gën. Ibou yëg na nit ñi, faale na nit ñi. Ibou yëg na nit ñi, faale na nit ñi. Ndax ay jàmbur bu ñu taxaw dinaa lim ñu defal, lim ñu defal da ko njëkk si famille. Doom yaay bi mu nekkal fii moo si gën a yëg nit. Moo si gën a yëg nit. Rey nañ nit koo xam ne de, ah, nañ leen bàyyi ak Yàlla rek, seetaan leen, Yàllaa leen ëpp doole.
Perte boobu aussi naka la leen di def? Ibou, yaa ngi koy wax sànq ne day jàppale ñu bari, loolu aussi naka la lay def ngeen ñàkk ku mel ni Ibou ci kër gi?
Ah, nit koo xam ne yow da ngay def social, di def social, ngay jàppale sa yaay, di jàppale sa papa. Yow jour sa vendredi ba rek yónnee nga xaalis, ba si samedi ba lañ ko récupéré. Yow ñu dégg ni dee na, xam nga ne loolu dafa métti. Te moom mu ngi doon dimbali ku ne, wax dëgg fa Yàlla. Ndimbali jox la xaalis sax taxul kii, mais yëg-yëg bi mu am gën a am si nit ñi.
Yëg-yëg bi mu am ci doomu aadama.
Loolu moo gën a fort di jox nit xaalis, moo ko gën a fort.
Ñu lay masawu bu baax a baax, ah, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xaaree ko àjjana. Di leen ñaan xolu muñ bu baax parce que métti na, comme ni nga ko waxee, koo xamante ni yaakaar na woon ci biir famille ñu rayee ko jëf ju ñaaw jooju. Ñu ngi la koy masawu bu baax, di la ko jaalee. Soxna si, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Di waxaat gouvernement bi.
Waaw.
Na jël matuwaayam si lii rek. Ndax lii dafa war a jeex.
Waaw.
Man damaa xamul ndax seytaane moo dugg nit ñi wala ginnee leen dugg. Man xaw ma. Mais rey bi bëri na. Rey bi bëri na. Bu dee mënuñoo def li sariya wax, ku rey ñu rey la. Ñu jéem a appliquer kii.
Peine de mort.
Peine de mort. Moom laay ñaan sama président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di ko ñaan suñu premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw, jërëjëf, merci beaucoup. Ok, jërëjëf. Soxna si, maa ngi leen di la jaal bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, delloo naa la jaal bi.
Lan nga ci Ibou Socé?
Rakku yaayam laa.
Rakku yaayam. Bi ngeen yëgee xibaar bi, mën naa ni sa doom ñu rey ko ci jëf ju ñaaw jooju fee ca Maroc, ndax nga ko dundee moment boobu?
Ñu ne dañoo demoon Mbuur xew. Sama bàjjen la, doomam moom lañ doon takk. Même ba ci yaayam sax doon na ko préparé pour ñu ànd. Léegi ñun jiitu nañ yaayam, yaayam xamuñ lu ko téye pour mu ñëw. Te léttu woon na, defoon na lépp. Ñu toog nañ bañ añ ba pare. Fekk loolu am na ñu koy nëbb ay côté 17 heures. Ndax man bokk maa ak nit ñi ni ñuy liiwee, ndax dama am feebar boo xam ne moom bu ma yëgee naqar rek damay crise. Léegi sama yaay woo sama rakk bi. Ñu ko kaay. Ma ne sama yaay: "Waaye yéen lan la? Lu xew? Mbaa jàmm la?" Sama yaay ni dara. Ma ne ko waa du dara, ngeen ranger seen bagage pour bëgg a ñibbi Dakar, lan la? Wax leen ma. Sama ñoom bàjjen ñu ñëpp ñu may nëbb.
Ndeysaan.
Après sama yaay annoncé ba ma annoncé, ma ne ko déedéet, loolu du dëgg. Léegi jam nañ Ibou comme dafa am asthme, est-ce que tamit du asthme bi? Est-ce que yóbbuwuñu ko du asthme bi? Noonu lañ jëlee suñu lii ñu ñëw. Te comme samedi bi guddee nañoo egsi, dimanche ba ñëwee, man damaa ñëw rek tiim sama mag ji, ma ne ko may jooy, ma ne ko waxal, wax na lii du dëgg, lii mënul nekk, Ibou mënul dem.
Ndeysaan.
Mu ne ma Ibou dem na. Ma ne ko Ibou mënul dem, mu ne ma Ibou dem na, lii leen si toolu.
Ndeysaan.
Te moom sama turandoo papa la, papaam la ko tuddee.
Lañ ko tuddee, ndeysaan.
Ibou du siggi nit, ñun ñii di rakk yaayam lu ñu ndaw ndaw. Bu ñu gisee danaa yaa booy, yaay booy rek lay wax. Moom doomam bi dañoo respecté, bu ñu gisee yaay booy rek la ñuy wax. Fu ñu seen respecté ñu daal, affaire bi foo ko natt rek weesu na ko. Parce que góoma ne nit di nga ko mën a tegee nii bët nga soxoree ko. Mu jaral la nga yàq àdduna famille. Moom bu xalaatee doomu kii bi.
Doomu Ibou.
Doomu Ibou bi.
Nekk xale bu ndaw, waaw.
Lundi la am 2 ans.
Ndeysaan.
Moom ba muy def jëf jooju sax war na sóolaale bébé Fa lu bëri.
Ndeysaan.
Man su ma jooyee rek bébé Fa moo tax ma jooy. Parce que munoo bàyyi xale bu ndaw xamul ku dul papaam. Mais koo xam ne bañalu la dara, yow nga ne xaritu Ibou nga.
Ndeysaan.
Bu jël tournevis jam ko si xolam. Pour lan? Ibou nee nee mu tëdd, boo ko waxoon ne Ibou dangaa tëdd nii, Ibou du ko gëm si koo xam ne dañoo ne suba la anniversaire am.
Ndeysaan.
Nga yàq àddunaam nii. Metti na trop.
Ndeysaan.
Ndeysaan, doy na waar comme ni nga ko waxee. Xam naa xolam moo fees que Ibou fu mu toll ak moom, moom moo tax rek mënul wax ci moom, parce que jëf ji dafa ñaaw aussi tamit. Xam nga, comme ni nga ko waxee ne xale bi rek moom moo ko ci metti. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana, parce que loolu nag moom moo fi des. Di ñaanal doomam boobu nga xamante ni moom moo am 2 at, suñu borom def ko mag. Mais vraiment métti na, ñu ngi lay masawu bu baax a baax. Massa, ñu ngi lay masawu bu baax a baax. Waaye c'est bon.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.